Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte trop ci teew bi nga xamee ni dañ ko fee teewaat ci émission bi nga xam ni moom mooy seen émission Ëttu Tooxiduna. Tey nag ëtt bi yaakaar naa ni fi ñu jëm dana gën a am solo ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy safoo lool émission bi, wala aussi tamit mboolem koo xam ne mu ngi ci biir àdduna bi, suñu borom def muy aji dégg, xëy na li ñuy yëkk dana ko amal njëriñ. Ndax émission bi dana toll foo xam ne àdduna bi yëpp dana koy bàyyi xel, waaye kenn ku ne ci ñoom bu amee yëg-yëg rek dana fexe woot nu mu gën a gaawe ngir ñu gën koo mën a fesal, ndax loolee mën a jur ay njëriñ. Xibaar bi nga xamee ne tey moom moo fi yegg si, muy benn jigéen boo xamee ni yaayam Gine la bàyyeekoo, waaye tamit baayam ci réew mii la bàyyeekoo. Soxna soosu nag ci réew mii Sénégal la juddoo, màggee fi, yerew fi. Yàlla def nag mu juddu ci famille bu baax bu Yàlla wërsëgal ak mu koom, mbaay tamit mu am magam joo xam ni Yàlla wërsëgal na ko ci koom. Waaye nag ginnaaw boo xamee ni seen wayjur bu góor làqu na, ndas fi seen wayjur bu jigéen. Mu wax ni moom ca boppam mu dund dund gu metti goo xamee ni jaaral na ko ci ki nga xam ni moom mooy magam bi mu bokk ndey ak baay, ci magam joo xam ni Yàlla dénk na ko koom. Sénégal ñu koy wax xeetu càmmañ. Baat boobu nag Sénégalais yu bari dañ koy faral di ko tudd. Aada réew mi fonk ko lool. Ba Wolof Njaay mi nga xam ni daf ñuy faral dañu ko leeral di wax ni càmmañ ñaare mun naa taxawee taxawaayu baay wala maam, wala sax mun na ko taxawaayu bijaay. Waaye nag yenn saa yi mbokk yi ngeen gis ci càmmañ goo xam ni na muy toroxalee ay jigéenam ñaaw na ñaaw goo xam ni jéggi na dayoo. Ndax soxna si wax na ni moom la nekkoon dundam moo ko way juróom bu jigéen ak càmmañam googu. Yàlla dogal Yàlla may ko borom kër mu dem sëyi koo xam ni mbokkam la tubaarakalla. Ba ñu sëyee nag Yàlla mooy dogal sëy, moom mooy dogal tas. Bi mu tasee nag sëy ba amul fenn fu mu dem, mu dem kër càmmañam googu di kër magam. Damay faral di wax ni nit ak fépp fu mën a nekk ci àdduna bi, saa bu jaaxlee xelam fenn képp lay dem mooy ci mbokkam. Waaye nag nit bu nekk ci diggu mbokkam réeroog ñoom, xelam dem mukk lul ci càmmiñam. Kon càmmañ jooja war na am nu melokaana noo xamee ni dana mën a accepter yooyu la jigéen. Waaye càmmañ jii de ndaw si wax na ne bokkul ci yooyu la càmmañ. Ndax ba sëyam tasee ci jàmm mu ñibbisi ci kër càmmañam, fekk nag càmmañ googu nag Yàlla suñu borom dénk ko wërsëg akum taraanga, mu nekk commerçant bu mag ci jële réew. Waaye ndaw si nag ma ngay nettali moom ci boppam yaakaar ga mu amoon ci càmmuñam ak mbokk woo gi mbokk ak moom ak jaxale gi mu jaxale, te Yàlla dénk lu toll ci juróom benn bant ba juróom-ñaari bant. Waaye nag li wax naa ko léegi ne jigéen bu jaxlee càmmoñam lay wuti. Nee na ma daaw de wuti naa sama càmmañ, waaye nekkoon feneen ci yeneen loxo lu dul sama loxoy càmmañ, mbaa itam du sama loxoy mbokk sax moo ko gënoon. Ndax jigéen bu ñëw ci biir kër càmmañam nee sama càmmañ bi tubaarakalla am na ay soxna ba amee ay mbindaan yu ko mën di liggéeyal ndax wërsëg bu koom gu bari. Waaye yenn saa yi nee na nga gis nit mu bari alal lool nga ñee ko ba ñeewaale sax ay mbokkam yi nga xamee ni moom la waaj a bokkal, fekk Yàlla xam na ni alal ba waaj a am ay mbokkam lekkuñu ci sax lu toll ci xeetu kirda. Ndax jigéen bii ma nga ca kër càmmoñam, wax na ne càmmañ ga lim ko gën a jàpp ci kër gi ab jaam sax moo gën a mucc nekkin bi mu nekk ci biir kër goo nga xam ni magam moo fa dëkk. Day lekk di ko bàyyi, da koy ber moom njabootam, xamal ay soxnaam ne leen sama rakk la, waaye moom daal nanu ko ber, buñ bokk ak moom lekk, buñ bokk ak naan ak moom, buñ bokk ak moom dara. Soxna yéen nag dégg ndigalu seen borom kër googu nga xamee ni moo leen takk yor leen di du wéyee tamit ñoom du ñu wéyee si ndigalu waa jooju, ñu topp ndigal joojo, fàtte ni ñoom ay jigéen lañ te seen moroomu jigéen moo sonn, seen moroomu jigéen la nattu yi dal.
Waaye nag bu fa yemoon du am solo. Waaye nag mbindaan yenn ci biir kër ga, ndax soxna si wax na ne yenn saa yi añ jot wala mu war a xéewlu, ñu xamal ko ne ko naal borom kër gi wax na nañ la tubbal te ber la yàq sa njaboot, ndax sa xale yi nu ñuy lekkee daal ci bool ba dafa silwisewul. Mbir yooyu nekk ay mbirum jooy ca moom ci ku mbokkal ndey ak baay di càmmoñam. Waaye nag bu fa yemoon ci lekk rek, nee na mu sedd, dem na ba ci dalluwaay yi nga xamee ni moo am ci biir kër gi, ni wax ne ay njabootam nañuy dalloo ak njabootu magam jooje sax dafa wute, ndax magam ja mboolem loo xam ne warteef la cib doom dana koy defal njabootam. Waaye moom mi nga xamee ne rakkam la, moom amul benn man-man ak genn man-man ak def-def gu man ci njaboot yi nga xamee ni rakkam bi mbokkal ndey ak baay lenk moo leen jur di jigéen bu doon sëy ban wàcc ko mu ñëw ci kër càmmoñam. Waaye nag wax na ne yenn saa yi ay njabootam danañ jaxasoo ko njaboot ki nga xam ni magam la, waaye saa buñ jaxasoo rek gis na ne lay tooy ci ay njabootam lay jóge. Waaye du nekk ay dóor, waaye la muy nekk mooy gën a rafet, mooy gën a ñaaw sax ay dóor. Ndax su fekkee njabootam dafa dajak njabootu magam ja, bu ñu amee réeroo dañ leen di xas, wax ni daal fii suñu kër baay la, fii nangam, fii nangam, ba xale yëg ni ñoom perte nañu àdduna teraanga. Waaye nag mu jëm ci mbirum fóot ya nga xam dañu leen di ber, mujj bi sax dañ leen di sàlli ko ay baat, di leen wax ni daal mën ngeen a génn kër gi ut foo leen jëm, ndax yor biñ leen yor dafa yàgg. Ku doon sëy ba fa way sa sëy ñëw fii, xam nga ne mënoo fii am jàmm. Mu nekk nag baat bu tiis boo xam ne yenn saa yi nit wax ko ak gor, ndax du sëy yépp ñoo tas ci musiba, déedéet. Am na ñoo xam ne fan yu sëy lu rafet la nu fa def, Yàlla moo dogal ñu tàggali ko ci jàmm ak salaam, kenn ku ne dem. Loolu ci àdduna mën naa nekk. Waaye nag ñaare nit réeroog borom këram ci ëral fase am ja, waaye bu mu tax yow ma fekk, yow mi mu fekk ci nga am noo doxale ci moom ba askan la ko aw mbon. Jigéen googu nag dund na 5 at yu métti yoo xam ne ma ngi ko dund ci kër ki mbokkal ndey ak baay, ci 5 at yoo xam ni kenn mën laa wax na métti ja toll. Mu jooytu ko lool. Nee na Daawuda yaa, nee na Daawuda, ma ne ko naam, mu ne ma mujj naa nag sàkk pexe di ut lu ma jënd ak lu ma jaay, dem ba mu yàgg ma commencé dem Mbuur dafa daan sama doole. Yàgg naa wax fii ne Yàlla suñu borom bu namee defar day mel ni ku yàq. Yenn saa Yàlla teg la ay nattu, fekk nattu yooyu la Yàlla teg daf lay defar, ndax xéewal yi la Yàllay dénk mën nay bari ba bu la defarul woon, bu la waajalul woon, su wërsëg yi ñëwee doo ko mën a jëriñoo. Nekkee ndaw soosu ma nga ci yooyu la phase, ndax tànk yooyu mu jël nee na dem Mbuur di fa daan dooleem, nee na ca la dajak benn nasaraan, nasaraan gu baax bëgg ko lool nag, taw féexal na. Mu mel ni daal Yàlla da koo bëgg a dimbali ci kookee mu xamee ci ni mu ko waxee. Wax ne ba mu jaxasoog nasaraan sa, nasaraan sa doon ku ko bëgg lool, ne ko dama laa bëgg fas. Nee na comme am fu mbokk dasagul ku dul yaayam ak magam jooja, mu jëlaat cër wa joxar ko magam jooja, xamal ko daal dama bëgganteeg diw mii di nasaraan, bëggoon maa fas lool, ma ne woon naa fi ñëw, su ko defee nga yëkk ni ku ko bëgg laa, nga mën a dox sama diggante ak moom. Magam jooju nag xamal na ko ne ko bu dee man la kenn du la maye. Xañ na ko teraanga jooje nga xam ni moom la xale bu jigéen ba bëgg am ko ko yilif, Yàlla rek a xam. Mu gàntal ko loolu lool, ba daw si ne mujj naa ko laaj ne ko diw, lan moo tax ñu bokk ndey ak bàyyi nga di ma bañ, di ma bedd di 6 at jàpp 7 at, maag sama njaboot amul fu nu jëm lul na ci yow mii, nga bari alal lool, ku la xool ne macha Allah, fekk ni man mi nga bokkal ndey ak baay mënu mu am ci yow benn banneex, nga di ma toroxal, say soxna di ma toroxal, say mbindaan di ma toroxal, te mun dañoo bokk ndey ak baay. Malgré loolu lépp nekk yaayam mu ngi dund, ndax wax na ne yaayam ci boppam dem na ba xamal ko sama doom ju góor jii kat nii muy doxalee lu ma bett loolu la, ndax benn doom góor laa am muy moom, Yàlla dénk ko teraanga mu doxalee nii ak man. Mu bari lool nekk ci àdduna ñoo xamee ni Yàlla dénk na leen wërsëg ju bari, waaye seeni waajur ak seeni jigéen dañuy mujj di leen fooye ndax alal joojee nga xam ne Yàlla dénk na leen ko. Mu nekk acte bu ñaaw boo xam ni Fa waaja mujjee di ngeen ko xam te du yàgg lool. Ndaw soosu nekk nasaraan soosu mujj na ko takk. Yaayam am na keneen ku mu ko booleel ku dul mbokkam ci rafetal, mu ànd ak nasaraan soosu mujj sëy ak moom. Yàlla def nasaraan soosu ba muy dem bitim réew yóbbu ko, ndax xibaar gii bi ma koy wax boobu ma nga bitim réew. Mu ne ma Daawuda, maa ngi nii bitim réew di góorgóorlu, am naa fi nekk tuuti teraanga ba tabax naa kër goo xam ne Sénégal man maa ko moomal sama bopp. Sama njaboot yu ñu daan génnee démb ak barki démb, tey ñu ngi ci biir kër goo xam ne man mii seen ndey maa ko moomal sama bopp. Sama yaay jooju nag mujj naa koo jël indi ko ci kër gi nga xam ne man maa ko moomal sama bopp. Fii may wax ak yow ni maa ngi bitim réew di sant Yàlla. Waaye nag damay faral di wax ni jëf gu ñaaw foo ko mën a jëfee ci àdduna, lu mu yàgg-yàgg, jëf joo dana ñëwaat ba ci yow, fay la ko, donte daa baax, donte dafa far daa bon. Ndax magam jooju de mujj naa tawat, mujj na yëg ne magasin yooyu mu amoon mujj na tàmbali di ko perte. Nee na ma Daawuda, ma ne ko naa, mun ma du man de, mu ndax mosuma ko yéene lu ñaaw, waaye xëy na jëfam ja, ndax Yàlla mayewul, ablewul, dafa dénkaane. Saa bu la dénkee doxaloo na mu war a doxalee rek, mu am na na mu doxale. Mun ma ordonnance ji mujj sama mag jooju mu di ko fajoo, man mii wax ak yow maa koy mujj di ko jënd. Soxnam ya dem nanu, kenn rek la dese te muy mbokkam. Ñam daan dimbali sëtu ci kenn. Man ma mu daan toroxal maag sama ndey, tey ñoo koy bëgg a dimbali. Mu ne ma nekk waxuma ko ngir weer ko, mais dama ko wax uniquement pour càmmañ yi ñu bàyyi xel seeni jigéen te di leen dimbali, ndax jigéen ñi amuñu kenn dul seen càmmañ, te mbokk nit du ko suwaa. Kenn suwaawul mbokk, kenn waxul ni diw laay bokkal, mais loolu nammeelu suñu borom la, am na lu mu ci nama ba tax mu boole leen. Kon bu la Yàlla booleeg sa mag, sa rakk, sa nijaay, sa yaay ak ku mën a doon, na nga bàyyi xel ni loolee cër la, ndax dox mbokk dana waral yéen mën na ku bari wàcc ci yow, waaye dagg mbokk dana waral suñu borom di la rëbb. Noo mën a mel ak noo mën a am ak koo mën a doon, dafa am ñu la meññ, am ñoo war a meññ, ñooñu am ñeneen ñu leen meññ. Kon nit du génn ci ay mbokkam, nit aussi du bedd ay mbokkam. Mu nekk nag xibaar boo xam ne xëy na du ñu wax ni am na loo xamee ni sax kiiwu ci, waaye tamit day njariñ loo xam ne daa gën fuuf leneen lu dul moom. Kon yaakaar naa ni wax ja mën na faranko laa yow foofa, ndax mën noo wax lépp, waaye la das xel dana koy mën di àggali. Foo la mën a nekk nag ci àddina bi, na ngeen bàyyi xel ne li leen naqar yi ngeen téye ko seen biir, ñaare bu génnee mën na jur ay yiw, ndax am nañu ci mën a jariñu. Ndax ci àdduna bi am na ñoo xam ne waxuma la sax mbokk, waaye gisuñu sax deret, ku nu xam ku nu ku xam ku leen xam, te ñooñu wax yi mën na àgg ci ñoom, Yàlla mën a doxal ci ñoom ab yërmande. Abonné bi ngeen di abonné ci site bi mooy li leen di noppal di noppal, waaye nag woote bi ngeen di woote, saa boo leen amee ay jafe-jafe ak foo leen mën a nekk, bu leen ko xaar, woote leen ci teggin ak warmu, dañ leen wuyu ci warmu akum teggin, te lépp amee ci biir sutura. Jërë ngeen jëf.